Dikkati na. Ana projet ba, ana projet ba? L'évidence yéen kaay naan man jëlal projet baa ngi nii. Projet bi kay judd na fa yàllaahu ci réewum Sénégal. Ñu rang-rangeeg moom nag jëmale ko 2050. Bougane Gueye Dany naan leen tàngal ceeb la, copie collé la, ci gàttal du seen yëf. Sud Quotidien mel ni ku naan kon may ñu ñëw rek. Sénégal 2050 ñu daal di koy na table ak guy gu dëgër këcc feeñ na ci réew mi. Ñu taxawal référentiel gu yees bu politique publique bu réewum Sénégal. Moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax nag fa ñu roñ-roñee jëmale Sénégal fii ak 2050. Thierno Alassane Sall ci Le Point yéen kaay naan ko yéen daal fii ak 25 at ngeen bëgg suqali réewum Sénégal. Ay yàlla baax na. Sud Quotidien naan kon ñu ñëw rek, ndax président Bass ci boppam ma nga naan leen ak référentiel bu yees bii dañoo war a nag tabax ak nation goo xam ne lu waay mën ci wàllu solidarité doyul, lu waay am ci coono ngir jëmmal réew mi doyul, lu waay def ba suqali réew mi méngale ko ak jamono doyul, waaye tam lu waay def ba réew mi neex a dëkkee doyul. L'Enquête naan kon projet ba juddu na, laaj yéen ca samp nag daal di bari diggante société civile ak politiciens yi. Walf naan kon enfin projet ba daal juddu na. Moom Bougane Gueye Dany naan kon projet bi judduwul, mësta juddu te existé wul. Privé local yi am cag yaakaar, projet boo xam ne ngir campagne électorale la. Tribune yéen kaay naan kon naka la ñu publier Sénégal vision 2050. Bougane tàmbalee dal seen kaw naan lii lépp xalaatu PSE la, ay nitu PSE def ko, ay document PSE it la ñu présenté ni ki démb. Laaj wañ war a taxaw kay mooy ndax moom président Diomaye dafa basé wu ci chiffres yi nga xam ne moom premier ministre am moom la joxe woon, chiffres yoo xam ne Cour des comptes confirmé gu ko, ndax nag sa lañ sukkandiku ngir defal référentiel gii. Suñu réew mii nag géy naan mi ngi ci loxol ñoo xam ne amuñu xam-xam, tele nañu xalaat go soriwul, ndax nag vision bu nation bu toll ni réewum Sénégal dee su ko jënd cib cabinet boo xam ne bu consultance la. L'Observateur naan kon en tout cas lancé nañ projet bi daal. Moom président woo ca ñëpp, PM di sàkku balaateer, syndicaliste yi mel ni ku ko dégg ak nopp tëx. Ci wàllu koom nag ñu tàmbalee critiquer référentiel bi. Le Soleil yéen kaay naan ubbil sax nopp ma xamal la fanu roñ-roñee jëmale Sénégal fii ak 2050. Lu toll ci 5000 xëy dees na ko taxawal ci secteur bu tourisme, juróom benn ci corridor routier ak ferroviaire ñu war leen taxawal diggante tali bi waaye tam raay yi. Lu toll ci 18 milliards yu toftal 500 millions ñu soxla ko ci financement war a joyanti koomu réewum Sénégal ci téeméer boo jël juróom benn bu tombal juróom, waaye tam ba téeméer boo jël juróom ñaar diggante 2025 jàpp 2029. Ku ci nekk la nga doon am war a jógee ci 1660 dollar war a yegg ci 2480 dollar. Secteur privé bi di tex tex may ree. Vox Populi naan man en tout cas vision Sénégal 2050 ci diggante ay chiffres ak ay lettres. Moom Victor Ndiaye nag décortiquer agenda national bi nga xam ne nees war a joyantee réewum Sénégal. Moom Ousmane Sonko méngale ko garab goo xam ne ci ñeent ci ay axe yu am solo lañ ko war a joyantee, te naan amul benn groupe consultatif boo xam ne moo war a financer nag déficit public bi. Président Diomaye feelu ko naan kon vision gi leer na nañ, amul dara lu ko tënk, dëgg-dëgg yéenee nga ca, te it assumé nañ ni fii la ñu bëgg yóbbu Sénégal. Bougane Gueye Dany jàpp guy gi nga xam ni moom la ñu méngale seenu gis-gis, wutub semmiñam tàmbalee gor fa yàllaahu. Ci laas yéene kaay mu fay xamle ni lii daal la ñu boole jox ñu projet ni ki démb, yeggaayoo jaayu goo xam ne ak wane woo campagne lañ ci jublu, waaye tam tàngal ceeb a jël yëfu keneen. Les Échos yéene kaay naan kon projet bi daal yeewu na. Moom président Diomaye naan ci vision gu leer nañ te lañ ko daal di teg. Ousmane Sonko naan dëgër këcc, yaakaar war a juddu. Bougane Gueye Dany naan leen naxee mbaay la, yëfi jàmbura. L'Indépendant naan man xotti xoteet boobu le projet la def. Le Quotidien naan kon projet bi ñëw na, projet bi dikk na. Président Diomaye ak Ousmane Sonko wax fanu dardaree jëmale Sénégal 2050 ak milliards yañ co soxla. Bougane Gueye Dany naan Sénégal waajal leen seen bopp, ëllëg gi dina mitti wala. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas guy gu dëgër këcc moom la président Diomaye ji ci réew mi, fas yéene xeex ger. Ousmane Sonko naan kon défi yi taxaw sunu kanam it ñu galgal tàbbal géej. Yéene kaayub i média bi naan man kan mooy Victor Ndiaye, moom mi nga xam ni moom la ñu dippee l'homme du projet. Lan moo waral ñu tànn Performance Group? Ñaata koppar lan ca def ba tabb leen? Yéene kaay bi naan man reportage gi ñu def ci secteur informel bi ca marché ba, diggante yaakaar gu juddu ak teey lan ci yemale. Thierno Alassane Sall naan président Diomaye Ousmane Sonko day nee nan sénégalais yi patienté leen fii ak 25. Bougane Gueye Dany naan leen da ngeen copier, fas yéene nag tàmbalee campagne ci réew mi laataa kenn. Source a naan président Diomaye day wax na fu mu ñaabar ñaabaree yóbbu réew mi. Bougane Gueye Dany topp ci tànkam faase lépp tuuma ni la, te naan leen projet Pastef bi mësta am. Premier ministre bi nag tab bi ci livre Guinness bi ci premier ministre bi njëkk boo xam ne mënta def déclaration de politique générale, waaye tam coordonné ñu taxawal projet.
Fa yéene kaay naan kon projet baa ngi nii en chiffres et en lettres ci 25 at fa nga xam ni fa la Sénégal nara dardari jëm. Yéene kaay bi naan maan naka la juddu njiital Gëm Sa Bopp tàbbal ko géej. Libération naan kon en tout cas moom président Diomaye ma nga naan nag fi mu ne sunug ëllëg sunug loxo la tegu, mën nañu soppi sunug ëllëg bu ñu neexee, kon nag nañu soobu ci liggéey bi. Ousmane Sonko naan kon te bañ a deltu ginnaaw fa yàllaahu. Le Peuple Quotidien andil ko Victor Ndiaye ma defaroon vision 2035 ak ba defar tey 2050 ak Bougane Gueye Dany mi nga xam ne lum leen yekkul da koo xamul. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan ma nga naan leen daw ngeen DPG bi, waaye tam askan wi dinañ leen fay bor bi 17 novembre gii yàggul. Diggante Critique en relief ak L'exclusive yéene kaay, waaye tam Le Mandat ak waa Grand Place yéene kaay yi naan maan Gueye ngay wax ay bal daal, naan leen diggante mauvaise gestion jin leen tàmbalee giiñ ak nomination yi nga xam ne bari na sakkan ci réew mi, taxaw nag di wax discours bonne gouvernance koo leen ko jëmale. Diggante subvention yi nga xam ne dees na ko teggi ci ndox mee courant gi war a yokku, ndax Sénégalais dinañ ko attan? Ndax li nga xam ne wax ngeen ko ci gile référentiel, ndax yitteel na Sénégalais bi nga xam ne diggante mbay, sàmm, napp ca la yëngu, te ñu ëpp ci ñoom duñ jot ay financement? L'Indépendant naan man loo ci manti dégg, gas nañu ba mu xóot PSE daal di suul dekkil Sénégal 2050. Turbine yéen kaay naan kon waxtu woowu baykat yaa ngi ci guddi goo xam ne bët setagul, diggante baykat yoo xam ne dañoo àbb ci banque te mënatuñoo nelaw, ay mesures d'accompagnement yoo xam ne ñu ngi koy xaar boobaak léegi France daal di xidéem mbaadu référentiel bii ñu génnee du méngoog référentiel yi nga xam ne yàgg nañ koo wan Sénégal. Ñu ne tucc taxaw di xaar, gisuñu. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu troisième âge bi day mi ngi ñaxtu rek. Juróomi fajkat la ñu am ci Sénégal gi yëpp ñuy dund maltraitance, tocc toccaaral, gisuñu kenn, prise en charge boo xam ne ma ngay wàññeeku fa yàllaaxu. L'Enquête naan kon waxtu woowu ay junni junni sinistré ña nga ca Bakel ak Matam. Waxtu woowu Vox Populi di ma xamal ne Farba Ngom ma ngay wax ne président Macky Sall mooy tête de liste Takku Wallu te dina ñëw fii ci Sénégal campagne si coalition waree fi, donte mi ngi bokk ci mouvance présidentielle bi. Ber nag daaraam ci élection législative yi, bëgg doon ab alternative boo xam ne bu dëgër këcc lay doon, jub xalaat gi doon benn, ñu joxante loxo dem ci Assemblée nationale, fas fa yéene nag becci, waaye tam wax fa njàmbatuk Sénégalais yi buñ sukkandikoo ci Amadou Ly Akile. L'Observateur naan man coow li coow li kenn du ingénieur bi nga xam ne wotoom lay yor di wër lekkoolu xale yi jigéen yi, kum ca yeb ba ànd ak yow ay janoog yow di def boppam mar day taali goo xam ne mbir mi ca tribunal la mujjee ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.